Te nag du bëgg ko wax, waaye monsieur le ministre des sports, monsieur Lat Diop, ma bëgg ngeen tàcc ma ko bu baax. Lat nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké la ko tuddee, borom Sadikh, borom teraanga. Kilifa yi fi teew yëpp, ñëpp la ñuy gërëm bu soobee Yàlla, ndax suñu bés bi Ousmane Faye,
Bàyyi leen Faramareen bu leen indi benn problème, problème am fa.
Mon grand frère de valeur qui m'a toujours soutenu.
Non, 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 garaawul waay.
Ousmane Faye, maa ngi lay nuyu.
Nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu.
Monsieur le ministre Pape Gorgui Ndong.
Non, dawuma, nañ bàyyi yooyu.
Borom teraanga, Pape Gorgui Ndong.
Nañ bàyyi yooyu.
Sama xarit Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Waaw, tey moom guddi gi Pikine a xew, dañuy jël suñu temps rek def ba mu baax. Grâce tey lu ma jiit dama ko xeeb ba pare fi nga génn dafa baax. Waaw, ñëpp ñëw nañu, maa ngi seen Seka Abdou Salam Diallo, suñu mag, ñu ngi nii toog, Yves Niang, Abdou Thioubala, ah Babacar Diop, mais grand xam nga ko ndeysaan Babacar Ousseynou Nourou Tall.
Xeexu milliardaire yoonu wala.
Nga xam ne yow yaa njëkk a def idée jël chapiteau teg ko ci banlieue bi keroog, tabarakal.
Sama bopp, sama sëy, sama bopp. Ma yoon newu ci li ci des.
Coowul 2 millions yi doo jox.
Sama yoon newu ci.
Ah.
Ma yoon newu ci. Su ma waxee rek wax loolu.
Ndeysaan.
Ndax lu bari fi la ñu fekk.
Adja.
Ma ne su ma waxee Ndax lu bari fi la ñu fekk.
Adja Miri. Ah, Adja Miri waay, ñu ngi lay bëggee bu baax, Adja Miri. Acca gars yi.
Xeexu Millionnaire, problème 2 millions yow.
Ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla, Yàlla kenn la. Ci Yàlla, ci Yàlla.